Salaamaaleykum mbokk internetu KSTV Sénégal, nuyooti nañ leen, ziyaarati leen bu baax a baax a baax, naan leen waxoon nañ leen ko bu tabaski di waaj rek, bés bu nekk ak reportage bi ñu leen di defal. Ah waaw, tey nag c'est reportage du jour. Boo leen gisee nii sama ginnaaw, ngeen war a xam tey lan lañ leen di defal, ndax Youssou Ndour nee na bu tabaski jotee yaay ba ñu rendi xar ya, mu ne keroog ca bés ba ku la tooñoon na nga ko baal. Xar yooyu ñuy rendi nag, ndax xar yomb na wala yombut, dinañ gis kilifa gétt gi laaj ko ndax xar yi tey ren ñëpp dinañ amandoo xar, ndax ku ci nekk rek mi ngi jooy naan xar dafa manqué. DJ Go laa àndal ci caméra bi, xaar dëgër musóor ci micro bi. DJ Go nang ma daan toppee rek, topp ma ma dugg si biir xar yi, wuy ma xar buy mbëkkee nag bul jaar ci côté ba. Kon ñu dem ñu xooli kilifa gétt gi. Nuyu.
Waaw soxna si, ñu ngi lay fay.
Tur bi nan la?
Modou Mbaye.
Modou Mbaye, yow yaay kilifa fii?
Waaw, samay rak laa fi nekkal.
Tey ñu ne xar dafa manqué, dama lay laaj ndax xar dafa manqué, waaw wala déet?
Ah, gisagun xar de. État bi nag nee nañ xar yaa ngi ñëw. Xam nga état moom du jekk-jekki ne la xar amul, loolu état du ko wax, comprends nga? Mais ñun moom gisagun xar, parce que li fi nekk nii ah Baxdaad mbooloo la génne, ñun ay doomu Baxdaad ñoo ko yar génne ko fii teg, amagun fi xaru coggal. Te maanaam xaru coggal mooy tax Sénégal am xar, il faut étranger yi ñëw waaw.
Waa léegi nag comme yéen lii du xaru coggal, xaru yar la. Ah, xaru yar ndax est-ce que dina yomb?
Waaw, xaru yar moom mënut a yomb, ndax luy xar buy dund ci poos mënut a yomb.
Ba yan race ak yan race moo fi nekk?
Waaw, fii am na laadum, am na azawat, am na tulaabir, waaw yooyu la ñuy yar.
Xar bi gën a yomb ci seen xar yi ñaata lay jar?
Bu ci gën a yomb am 120 000, 110 000 moo ci gën a yomb.
120 000, 110 000. Waa léegi tey xaru cogg yi bu wàccoon, ndax yéen di ngeen jarle ni ngeen war a jarle?
Waaw, parce que xaru coggal ak xaru yar bokkuñu. Am na ñoo xam ne xaru coggal moo leen tax a jóg, mais am na ñoo xam ne xaru yar moo leen tax a jóg waaw.
Léegi lan moo tax chaque année rek état bi di ñu comme li nga wax nii, xar yi day ñëw, gars yi ba dernier moment mun ñu bañ a gis xar, ba yéen ñi nga xam ne da ngeen di aj seeni xar, ah xar maa ngi lekk sama mbubb mi nag, yéen ñi nga xam ne da ngeen di aj seeni xar sax mujjee gi dañ naan da ngeen di dese ay xar.
Waaw, état moom maanaam day bàyyi ba mu sës mu doog a réagir. Bu fekkoon que ne ren lu daaw sax waxuñu ko, mais ren bu fekkoon ne teel na réagir digganteem ak Mali, ah kon mbir mi du mel nii. Mais ren doo bàyyi ba mu des ay une semaine wala 5 jours, comprendre nga, bëgg a réagir. Waaw, doo nit boo jabootee population bi ñu taxaw di la déglu, yow yaay teel a jël say matuwaay, parce que lu bu fekkoon noonu réagir tey fu mel ni Mali tey mën na ne ubbi nañ frontières yi, mais dëkk yu ndaw yi gën a jege si danañ ñëw, mais ñi nekk ci biir fu mel ni ay Tumbuktu ñooñu duñ mën a ñëw Sénégal. Heure bi daaw kilo basit mi ngi jar 250, ren mi ngi jar 500 francs. Heure bi daaw kilo ripaas mi ngi jar 225, ren mi ngi jar 350. Kon xont bi seer na, kon xar buy dund ci poos mënut yomb.
Nee ko Macky wàññil, wax ko.
Macky wàññil, wàññil te xool population bi, wala nga woo population yi teg leen loxo, organiser leen ñu mën a liggéey, parce que ñun yow laan àndal Macky, mais nag.
Waaw, maa ngi lay fay soxna si di la.
Tur bi nan la?
Ibrahima Ndiaye. Ibrahima Ndiaye.
Waaw Ibrahima Ndiaye, comme ni ko sa naataang gi nga nekkal fii waxee rek, mu ne xar amut dafa cher, yow gis nga ne xar dafa cher.
Waaw, wax na dëgg de, loolu mu wax moom dëgg la moom, ndax fi mu toll nii xar nit ñi dañoo yaakaar ne xar day am, waaye xar amut. Waaw, ndax xar moom fi mu ne moom seer na lool lool, amagul de.
Waaye yéen tey seen xar mi ngi dem?
Waa xar yi mi ngi dem ndànk-ndànk nag, ndànk-ndànk, waaye amagul njënd mi amagul lool lool daal. Waaye xam naa fi ba suba incha allah wala ginnaaw suba njënd mi dina xaw a gën a tane tuuti.
Mbaadu da ngeen a aj prix yi, mbaa yéen a ngi wàññi prix yi?
Déet, ajuñu prix yi, c'est que xar moo seer rek, ndax wàññi nañ ko. Waaw, fii boo ñëwee boo amee fanweer ak benn di nga am, boo amee 110 000 ñu jaay la, boo amee 100 000 ñu jaay la. Kon prix yi seerut, waaye xaalis nag mu amut fi mu ne. Waaw, mu amut waaw.
Tey lan ngay wax ñi nga xamante ne nii ñooy jëndkat yi wala ñu yor lu ndaw te tey ay xaru 100 000 laa fi gis ay lii, te nga ne te nga xam ne néew ji doole lañ, ndax yéen ku leen xool xam ne banlieue bi ngeen dëkk tey ñi fi seen doole bari bariwul, tey lan nga leen di wax yow?
Ah waaw, loolu moom dëgg la moom, xam nga moom tabaski moom dafa nekk loo xam ne nii lislaam daf ne moom lépp luñ la teg ba nga dem ba mu lott ca rek wàcc na la. Ñi nga xam ne nii moom seen doole ah demewul noonu, ah mën nañ ñëw waxtaan ak gars yi, bu ko defee ñoom it ñu mën a dugal seen yërmande ci biir, jàppale leen ñu mën a am xar. Bu nga xam ne bu ñu dee ba 90 000 wala 95 000 ñu mën cee jàpp am xar.
Waaw, bu fekkee ne it andi nga 50 000 wala 60 000 it, ah, ñu xool gaay yi moom ay defkatu lu baax lan daal. Waaw, bu ko defee moom ñu jàppale la ci nga nun fe nun mën di fexe ba nga am xar daal, ñu def ko nga mën a am xar, waaye affaire yi moom yombul.
Go kon ku ne xar rek sa xel dem ci jouru tabaski la ñuy def nu mu tudd, yaa gën a xam ne lakk. Kon dañuy daal di dem ca ñay defar lakkukaay yi, xool ñoom naka la ñuy préparer seen tabaski, ndax ñu ngi doxle wala doxlewuñ, gaa yaa ngi am xar bay jënd lakkukaayam déet wala buum kese lañ am. Di jégo ñu dugg marché. Kay comme niñ leen ko waxee nag, ñu ngi ci ruqu tëgg yi, mën nañ koo tuddee ruqu tëgg yeeg ak uude yi, waaye dañuy daal di ñëw rek fekk suñu xarit yi nga xam ne ñoom ñi ngi ci bopp ba tey nekk ci lakkukaay yi di defar di préparer tabaski gi, ndax lakkukaay yaa ngi dox, ndax nit ñi am nañ xar ba ñëw tala jënd lakkukaay. Di ngeen ci am lu leen leer léegi léegi lay doon man ak di jégo. Di jégo dañuy daal di jubal ndànk nag dem ci sama xarit bi Modou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, soxna si.
Yéen yéenay defar lakkukaay.
Waaw, ñoo koy defar fii ci nekk ci marché bees, di defar lakkaay genre yi am na comme grillage yi, palaat yi daal yëpp daal ak fourne jàmbaar yi yëpp ñoo ko fi defar.
Ndax lakkukaay yi mi ngi dox?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla baax nag, mi ngi dox ndànk-ndànk nag, mi ngi dox, mais lu kii bi gën a avancé rek muy gën a dox quoi.
Gars yi nee nañ xar dafa yombul, moo tax ñu bëri ren ñemewuñu jënd sax ay lakkukaay.
Non, peut-être mën naa dem noonu, peut-être mën naa nekk weer bi ak li muy doog a kii nii, mais sant ñi ngi sant Yàlla daal. Mën naa am nag affaire bi bu gënee kii rek, man comme de instant tabaski des na ay 2 jours yooyu, mën naa am ak kii bi veille tabaski bi ci la affaire yi gën a dox quoi. Bagage yi veille tabaski ci la gars yi la ëpp lu ñu koy jaay moo tax, mais comme nii dañuy defar en attendant teg di xaar quoi veille tabaski bi su dee ñu mën koo jaay mu jeex incha allah.
Yéen tey prix bi gën a yomb wala biñ ne moo gën a cher ñaata la?
Am na yoo xam ne jar 15 000, 10 000, am yoo xam ne nii 25 000, ça dépend quoi par catégorie quoi, parce que ay par ay dimension la. Waaw, am na yoo xam ne 10 000 lay jar, ça dépend rek quoi, dafa bokk ak bu ne ak kii ba nga bëgg. Am na boo xam ne grillage yoo xam ne 3000, am na boo xam ne 2500, 1500 am na. Yaa xam daal yow foo loo bëgg rek loolu lañ lay defal incha allah.
Ku nekk daal ak fi dooleem tollu rek, yéen am ngeen prix boobu.
Voilà, ni ku ne fu dooleem toll, parce que ñëpp bokkuñu yem. Am ñoo xam ne am nañ capacité jënd bu 5000, ñii bu 1000 francs lan am, ñii bu 2500, ñii bu 2000. Ku ñëw boo bëgg rek incha allah bu fa amee ñu xéwalal la ko nga mën koo kii.
Waaw, ñu ngi lay ziar soxna si.
Tur bi nan la?
Modou la, Modou Ndaw.
Yéenay nekk di defar lakkukaay yi di préparer tabaski gi, ndax lakkukaay yaa.
Waaw, lakkukaay alhamdulilah, instant bi moom ñu ngi ciy gis suñu bopp bu baax moom, wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ngi ci fourne yi, ñu ngi ci lakkukaay yi, ñu ngi ci lépp daal.
Yaa ngi jënd fourne yi, ñu ngi jënd lakkukaay.
Waaw, gars yi ñu ngi jënd, gars yi moom ñu ngi jënd moom. Am ñoo xam ne dañuy jënd nag di yóbbu ci yeneen marché yi di jaayaat. Waaw, ñun moom dañuy defar génne jox gars yi gule yi ñu jaayaat quoi, waaw.
Loolu Gars yi nee nañ lakkukaay nu mu doxee woon daaw ren doxeewul noonu.
Mais lépp mi ngi aajo ci weñ bi rek, ci fer bi, fer bee yéeg. Léegi di ni tôle yi di gën a yéegee, affaire bu seeree ni nga ko jëndee bu seeree ak li nga ko doon jaayee du doon benn quoi. Moo tax ñu bari fi loolu dañoo daw affaire yi, waaw.
Waaye yéen amoo leen ci benn jafe-jafe?
Non, noonu moom amuñu jafe-jafe moom. Xanaa kay ñi koy jëndaat kay ñoom ñoo ci am jafe-jafe, waaye du nun.
Léegi prix yi yéen ñaata ngeen leen koy joxe?
Non, maanaam bu fekkee lakkaay la mi ngi génne ay 800, am na yoo xam ne 700, am ñu génne 1000 francs, yemul daal, ku nekk bi nga tollool rek. Am yoo xam ne 500, xam nga, ndax parce que da ngay sóoraale ki am doole ak ki amul doole, da ngay sóoraale ñëpp. Ndax yow mën ngaa jënd 1000 francs, kii mën a jënde 100, am ku mën a jënd 800, am ku mën a jëndee 1500, yemul daal, affaire daal noonu la demee.
Lii moo nekkoon seen reportage du jour bu tey. Ñu ngi leen koy tëjal fii, di naan leen rek yar na xar yi yomb ba borom kër bu ci nekk rek mën a am xar ba mën a yóbbu këram, ndax néew ji doole yi bëri nañ ci dëkk bi lool macha allah. Ñu naan Macky Sall président xar yi, gars yi nee nañ nga indi coggal gi, ndax ku am 30 000 mën a am xar, ku am 50 000 mën a am xar, ku am 60 000 mën a am xar, ndax néew ji doole yi dañoo bari fii ci suñum réew. Ba jéegoo comme nag nii la woon, ñu jëlal leen xare, jëlal leen lakkukaay yi rek, waxtaane leen ko. Ñun seen mbégte rek mooy suñu mbégte, ñun waa KSTV Sénégal. Ñu ngi koy tëj rek ba beneen yoon ci beneen reportage bi ñu leen war a defal.